Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yal nanu Yàlla boole jéggal. Tey dañ cay fàttaliku. Fàttaliku nag, bu fekkee jëmmi nit lañuy fàttaliku, ñaar lay doon. Kii daa baaxoon lool, kenn ki kàccoore woon lool. Ñaar ñooñu desu ci fàtte kenn ci jamono. Buñ cay fàttaliku ku baaxoon lool, am na nattukaay yu ñu ko war a fàttalikoo. Bokk yi, lim nañ ba atum ren bokk ci, ñu ne 100 at jàll na. Bokk yi, 100 at, bala ñoo dem fenn, nañ xam ne yées na ci li fi kaw suuf, li suuf waroon a am ci kaw suuf, li fi nit ñi war a am ci kaw suuf. Kon gën nañoo jege yawmal qiyaama doxub 100 at. Dox nañ 100 at jëm yawmal qiyaama daal. 100 at yooyu nag, bokk yi, kañ cay tànn tey di ko fàttaliku ba waral mbooloo jóge fu nekk di ñëw, kenn du ko fàtte. Waaye xam ngeen dundam gépp, buñ ko tënkee, lu waay gàtt-gàtt xel man koo xam, mooy yawmal qiyaama rek la ca doon waajal, ci pas-pas, ci wax ak ci jëf. Weesuwut di xalaat tiit ma ne ca yawmal qiyaama ak yam àndal yépp, dajag dajaga peese jëf ya, kenn ku nekk ñu natal la say jëf, won la kër ga ngay dugg gannaaw bu ñu jegee siraat. 100 at, at yam fa am ci kaw suuf mutu 100, waaye kër kër ja weesu wutoon rek xalaat bis boobee ak waajal ko moom. Bokk yi, bis boobu bis bu mat a bal xel la. Bu ma ko soñoon wax sax, dama naan moom rek moo ko mat. Bis boo fi gis ñu di ko siintu, am na ñu yaakaar ne danañ ko fekke, am ñu bari ñu ko fekke jàllaat di nekkat beneen. Waaye booba ñu jëkk a dem nangami junni at ca gannaaw ak nangami weer ci gannaaw ak nangami fan, ñoom ñépp ña ngay taxaw di néggante fenn foo xam ne nit ñi ñëpp dañ leen fay fekk bés, ñu àndandoo ñun ñëpp wuy jéendoo benn yoon. Ay turam, ku dem ci Alxuraan da nga ko ca fekk mu ne gañ. Am na ñu ca wàññi lu mat 28 tur yoo xam ne benn bokkut ak sa moroom nam tudd ak la tax ñu tuddi ko, bokkut ak suñu bis yi de. Yàlla nee na ci Alxuraan, bu ngeen ko mënoon natt ci seeni bis, yàgge na 50,000 at, miqdaaruhu 50,000 sana. Kon boog bis bu yàgg lay doon, ndax lépp lépp ca lay lijjantikoo. Am na fu ñu ko tuddee yowmal qiyaama, ñu bari moom lañ ko xamee. Moom la Alxuraan di wax ne yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Bis dana ñëw, ñépp ne fojjat ci seeni bàmmeel, daje ji fenn fa ñuy daje, Yàlla moo leen fa soxla, moo leen fa woo, kenn du ko wuute. Mat naa waajal de. Baatub yawmul qiyaama wala yawmal qiyaama, ku dem ci Alxuraan, lu mu néew néew mat na fa 70 yoon, te benn bu ci nekk ak la cay tege. Waaye dañ am na saar boo xam ne ci Alxuraan moo lañu ko tudd suratul qiyaama, la uqsimu bi nafsi bi yawmil qiyaama wala uqsimu bi nafsi lawaama. Ku ko ci jàng, ku ko jàng it, da nga ca dem ba àgg ci yawma idin Yunabba'u l insaanu yawma idin bima qaddama wa axar, bal il insaanu ala nafsihi basira. Lu mu mas a def, fam ko tàmbalee ak lim mujj def lépp, danaan tell fi kanamam, ñépp di ko séen. Ñu ne ko: iqra kitaabak kafa bi nafsika yawma alayka xasiba. Soxla woo comptable tey, kenn ku ne doon sa comptable bopp. Te su nit ki bëggee riche ci biir wax ji, boole ci lu ci bokkut, cër yaay lànk. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Booba bis nag bis bu rëy la, bu tiis la. Waaye am na fu mu tudd ci alxuraan tam al axir, al yawm, yawmul axir, yuminuuna billahi wal yawmil axir. Am na ñoo la tax ñu tudde ko ko moom mooy amaatul beneen bis bu topp ci ginnaawam, lépp keroog lay yem. Da ngay dégg ku fi bàyyi ko ñu ne tey lañu yemale lépp. Déedéet, jeexagut, des na. Du tee nit ñi di xëy si di gontu si, du tee ñu saam alalam séddale ko, du tee jamono di wéy ñeneen ne fi, waaye ci bis booba képp ca lay yem, amatul jàll, amul prolongation, amul prolongé. Jaroon na nag bàyyi àdduna ak li ci biiram lépp di ko xalaat. Waaye am na bu tudd al axira, wa bil axirati hum yuqinuun, mooy kër ga ñuy joxañ nit mu defa dëkk it du fa toxoo, fa lay sax ba faw. Am nañu ko si sax daarul axira, wa inna daaral axirata hiya al qaraar aw kama qaal. Loolu ku dem ci alxuraan ëpp na ci 130 yoon moom ñaari baat yooyu. Waaye am na bu tudd tam saa. Boo demee ci alxuraan da nga ca fekk yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim. Bis ba saa di taxaw, loolu sax miin nañ ko, ba saa taxaw di la àppal naan la fii ba saa taxaw. Moom la tax ñu tudde ko ko nee nañ day bett ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana séq ak nit am ndimu bu muy meetar, naa ko meetar ñaata, mu di ko nattal rek mu taxaw ci diggante, mu am ci diggante bi. Nit dana dem ba sóor la muy togg bala moo yàq mu xew ci diggante bi. Suñu borom nee ci alxuraan nit dana ca tiit, doy na sëkk tiitaay nga jigéen joo xam ne day am doom te am doomam jotagut, wala mu fab doom jam doon nàmpal sànni ndax tiit, ak jigéen ni mu bëggee doomam ju ndaw. Yawma tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna adaba llahi shadid. Saa moom ëpp na 35 yoon ci alxuraan, wala mat na ko sëkk, bu ci nekk ak la ca tegee tamit. Waaye tudd na waaqia, tudd na alxaqa. Waaqia nag boo waxee ci jamono ñu ne lii waaqia ci suñ jamono, kon luy ñëw la du dem, du dëpp, luy ñëw la du dëpp mukk ci àdduna te ak suut. Waaye tudd na alxaqa mooy foo xam ne fii ku yeyoo mën ku layoo mënees na laa yey, waaye ku yeyoo mën ngaa lay, ku lay mën ngaa yeyoo, mën ngaa lay ba yey, waaye li ngay wax lépp dëgg lay doon de, bokkut ak lay yoo xam ne dinaa la neel nangam fii comme ni ñu koy defee suñu jamono. Fa la lépp di leere, lu way dencoon dana ne fàng ci biti. Am na assaaxa, fa ida jaat assaaxatu yawma yafiru almar, mboolem kum xamoon rek dana jéem a tàggoog moom ndax tiit nan taluma la, li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Waaye tudd na itam yeneen tur yu bari, al azifa, al taamma, al ghashiya, al qaari'a, al ba'th, al xuruj, al fasl, al xisaab, al jam', al waid, al diin, al talaaq, al tanaad, al xasra. Yooyu yëpp la muy tegtale ak at tagaabun ak al xuluud, yawmul xuluud.
La muy tegtale rek mooy màggaayu réyaayu bis ba ak benn bis boo xam ne ca la ñuy àtte la ko tàmbalee ci suñu maam Aadama ba suñ mujjug jamono, kenn par kenn, kenn ku nekk ñu woo ko mu wax, ñu peesal ko mu dem, ñu nekk ci topp ba ba ñuy mat. Loolu mën nañoo jaaxal, waaye jaaxalul Yàlla. Lu yomb ci moom la. Sayajalu llahu ba'da usrin yusra. Lu jafe ci ñun nag bañ mën defee ne mënta sotti, lu yomb fa Yàlla la. Bokk yi nag, kiñ ci tànn tey di ko fàttaliku, tax nit ñi jóge dëkk ak dëkk, aw turam siiw na lool ba weesu na fàtte. Waaye wax naa ne dundam gépp bis boobu la doon waajal, dundam gépp. Yim fi bàyyi gannaawam it, ña ko war a toppatoo toppatoo ko ba muy dox nam war a doxe ci lu baax it, lu ko fay fekk la ci jublu woon. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku fi bàyyeekoo lépp may dagg ba mu des yent, lim na ca bàyyi fi ñu koy ñaanal gannaaw, di def yu baax, di ko yéene gannaaw, xam-xam bu mu fi bàyyi ñu di ko jariñoo, wala ak njaboot gu mu teg ci aw yoon, te moom jaanam wàccoon na ca nag. Bokk yi, loo gis ci àdduna rek fàttaliku la. Nañ fàttaliku 100 at yi nga xam ne war nañu ko gannaaw boobaak léegi gisatuñ ko. Nuñ def ak julli juróom noonu ak ko fonkoon, dem na ba défier autorité bi. Autorité bi ci jamono yooyu mooy kan? Ñiñ ne woon ni ñoo yor Sénégal yi. Waxtu julli lam doon julli fekk na ko fa, mu julli ko fa, xam ne suuf sépp Yàllaa ko moom. Julli amul fenn fu ñu ko mënta defee ci kaw suuf si. Kon dara jël lu koon bañ ko fa julli, xamul ku fa nekkoon, Yàlla rek la ko doon seetal. Nee nañ it demoon na ba waxtu julli jot, ñu xatal ko mu julli ci ndox mi. Te ku ne xam ne ni fii ñu dëkk bari na ci ñoo xam ne bu yàggutoo lañ tàmbalee gisul géej, dex gu mag sax dawuñ ko gis. Ku mas a gis dex ñaare Ndar nga dem wala boog Saalum. Lu ko jaraloon julli. Sëñ ma bañ Njaay nee na ba ñuy sanc Mbakke Baari, defar nañ kër ga ba def ca lañ ca mën a def lépp, mu ñëw ne ana jàkka ja, jàkka julli ko tax a jóg. Ñooy defaraguñ ko, mooy dindi leen li ngeen defar lépp ba defar jàkka ji ba noppi. Yàlla huwa al axiru, huwa al awwal wal axiru. Ñun nuñ def ak jàkka yi? Kan ci ñun moo mën a wàññi ne weer wii lépp ci jàkka laa ko jullee? Xanaa duñ ko fàttali ko ci loolu ak fonkam julli. Romb na aw nit ñuy sàkket, sëñ ma lim Jóob Dagana bind na ko. Ñu ne fu ngeen nekk, lu ngeen nekkoon ba julli wu leen, da ngeen julli wu, ñu ne dañu nekk ba àggal li mooy dindi leen ba mu set, ñu tepp lépp. Am na ñoo xam dañ naan fii lañ toll woon, déedéet, dañuy dindi leen lépp, ñu teppi lépp, mi ngi taxaw. Ku xamoon war téef la ne ay ca ne leen coow dem julli ci, bu ngeen ñëwee lu ngeen bëgg a def ngeen def ko. Kon lam leen bëgg a jàngal mooy julli moom ndigalul suñu borooma lañ koy defal, moom la ñuy seet bànnee xam te la ko gënal mooy ñu dem julli ci ba noppi. Moo ne ak fàttalikoom gi ci gën a fës ci réew mi moo jaaroon fii, ay jàkk nga fay seen. Ñun nuñ dafa waxtu yu juróom, bari na ci jàkk yoo xam ne Sëñ Sidi Muxtaar waxoon na ko fi, bari na loolu, waaye foofu dem yenti sàppee du fees. Xanaa ñun amuñ lu ñuy fàttaliku ci moom. Kon moo ne tàllaloon na ab kaas, ñii ne Maam Cerno la, waaye moom ci boppam def na ko moom kaasub ataaya. Kaasub ataaya lu tax mu tàllal ko ko? Da ko ne loolu tey jàpp, daa gis muy tiim, mu ne ko daa amum neewo. Mu ne ko neewo fi muy ne? Mu ne ci kaw yaram wi. Ba mu ko koy laaj moo ko gën a xam neewo, kuy nit xam ko ko. Ba mu tiimee ba julli ba noppi, ñuy ataaya, mu tàllal ko kaasu ataaya, mu jël ko ne furóox naan. Mu ne ko danga ciy tappale nga nekk.
Nooy fabe ndox mu tàng di ko def ci sa yaram, sa biir biir bii mu cay dugg di dem, te mënoo fam ndox mu set def ko ci kaw yaram bi. Neel coow te dem jàpp ci julli ci. Xanaa kon amuñ leen lu ñu fàttali ko ci moom. Xanaa julli moom moo ci gën a jege nit ñi. Moo ne bi ñu ko indee Tuubaa bis ni tey di def ci moom la suñu borom santaane si jullit, ku dem ci Irwa u Nadim da nga ko ci fekk. Ba ñu ko defaree ba noppi, Sëñ Modou Lim Diop Dagana moo ko bind, bokk na ci ñi duggoon ci biir kan ma. Bañ àggee ci war a def jal boobu ñu defal ab jullit, suñ mbokk ma mu jóge woon Mauritanie daa noddu fekk fajar a jot. Loolu mën na tënk lépp. Ñu ne fa ñukk lañ doon def, kenn du ko fa ne ñukk moom de, waaye lañ doon def lañ fa ne ñukk dem. Sëñ Mbakke Buso jiite, ñu julli ba sëlmal, def la ñuy def lépp. La tax lenn ci waa Touba ña fa dëkkoon ak néew yëg ko, siin fa mbooloo ma, kenn ku ne daa teeylu la mu doon def lépp, ginnaaw julli suba mu def ko ba noppi. Sëñ Cerno Birahim, maam Cerno ne sëñ Mbakke noonu la de, moo ne nu woon de lu ngeen di def bu leen si julli fekkee nañ ko bàyyi te dem julli ci. Lam leen di jege jege lañ koy bëgg bëgg, la muy am am njariñ, taxul ñu jànnaxe kara ba fàtte waxtu waxam ja ci kaw ndigal lu mu leen joxoñ suñu borom subhanahu wa taala. Xanaa kon amuñ lu ñu fàttaliku ci moom. Julli ci gën a jege. Yu bari la, waaye defar gam doon defar nit ba ku fa toog doo fa bëgg a jóge. Ana fu mu nekk léegi? Ana ku ko taxawee? Xanaa duñ ko ci fàttaliku. Buñ joxoñ kenn nag ne moo ko war a def, kenn ku nekk na xool kër gam dëkk ak ñam jaboote ba xam lu mu ca def. Ana nuñ def suñ digganteeg moom fàttaliku ko ci xam-xam? Ñaata téere la bind ci ñàkk jotam, ci ñàkk jotam, ci kaw ñàkk jotam, yoo xam ne seeni njariñ ba fi mu toll nii day raw. Am na ci yoo xam ne boo ko xoolee da ngay defee ne tey jii la moo taxoon muy wax. Kon ay waaraamam mi ngi ne wét ci mboorom lislaam ba faaw. Waaye ma fàttali ne dundam nga lépp waajal yowmal xiyaama rekk ko taxoon a jóg. Jëmm la woon joo xam ne ji xamutoon raay raay gannaaw, raayalante gannaaw bi xew léegi suñu jamono. Loolu war na ko fàttali ko ci moom, jël ko muy ay jikko. Kenn ku nekk di xool la neex diw ñoom rek mu di ko wax, musu koo dal, musu koo dund. Serigne Cheikh Sarr moom Serigne Mbaye Sarr nee na, ñu bari dégg na ko, am na bis muy waxtaan ba naan wàññi leen tib yi. Booy dem gis bu xur dañ ca fekk lahu xitaabi daaya bima yuhibbu maadiya wa qaada li agradiya zaadan li daaril karam. Mu ne wàññi leen tib yi, xam naa kuy dem di lekk, waaye xawma lekk di dem. Sëñ Cheikh Sarr ne am na ku jóg ne ko maa ngi nii de, man sama biir a ngi nii na ñadd. Mu ne ko bàyyi su may wax nga di ma dogale, man soo ne ñadd ñaddaloo ma man. Man amila saalihan fali nafsi. Kon xamutoon ragal gannaaw kenn. Kenn ku ci nekk bu wax jotee lam lay wax la lay wax. Am na koo xam ne kii mbokk mu jege la, dañ ko fa yóbbu di ko wax askan bi mbokk, mu déglu ko ba xam àggal, mu ne ku ko mën a jur na jaamu ji Yàlla. Ma ne ku ko mën a jur na jaamu ji Yàlla. Mbokk yi mel nii mi ngi na gàññ ci mbindam mi, xanaa fàttali ju jëm ca loola am dañ koy jàng di jàll rek. Ak a xew ci jamono, kenn ku ci nekk la nga bëgg a la nga bëgg a dégg dong lañ lay wax. Ba tax na yu baree bari doo ko yëg, doo ko xam, te moo ne waru garoo ma nga fa toog di xaar. Kon boog nañ sàmmoonte ci bu ñuy waxtaan, bu ñuy fàttalente ci nitug Yàlla koo xam ne dundam gépp xalaat àllaaxira taxoon, amul soxla ci àdduna, ñu cay bàyyi xel suñuy noo, ndax noo ko ci dem du dellusiwaat. Di ca bàyyi xel suñuy làmmiñ, làmmiñ boo xasee ba wax moomatoo ko. Moo bind na li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali. Noo gu bàyyi ko ci nit duutu dellusiwaat mukk.
Waroon na caa mën a wax leneen wala mu def ca leneen lu koy jariñ ëllëg, ba mu des ca wax ay kasaw kasaw kese, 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 kese. Kon boog suy mata 100, li ëpp ci ñun du ko fekke, waaye nañ ko ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Li nga ko mën a fàttalikoo ko bari, julli, woor. Daa fonkoon koor gi ba nga xam ne bu koor gi jub, loo wax mu ne teluñu ko ndax gan gi dëgmal. Waaye bu koor gi xasee ba dugg si, loo ko wax rek dana ko faj. Roye ko bu dee lu nit di joxe ci loxoom, bu dee loo xam Yàlla lañ ko ñaan, mu ñaanal la ko Yàlla. Am na ñu ko daan dàkk weeru koor ak weeru gàmm, di ko diis soxla. Soxla suñ ko digg rek, bu dee lu nit di faj léegi léegi dana ko faj. Waaye wares na ko fàttaliku itam ci nangoo liggéey, bañ a gën a bañ a gëm baat bi ñuy wax toog rek muy dox. Musta toog, musta noppal. Li ëpp ci ak dundam xamut fu muy yendu, xamut fu muy fanaan, ndax ci ay yoxo la nekkoon. Musut na it fu ngeen ma jëmee, musta jàmbat. Léeg-léeg nga dégg ko ne man nangam ji gisuma ci sama bopp, musu koo wax. Te bu ko doon waxee Yàlla dong la koy wax, te mook Yàlla. Waaye musta jàmbat nit dégg ko, bëgg naa wala bañ naa, déedéet. Fi ñuy nett ne fa lañ ko yóbbu woon, ku ñu fa yóbbu ci jamono ji ñu toll ne la fa cundum wàcce la ci àll bi, li ngay jëkk a xalaat mooy ana fu penk féete wala sowu fu mu féete. Te boobu gënoon na lëndëm, gënoon naa xat. Waaye duñu waxtaane mukk lan moo ko jaraloon coono boobu. Dañuy fexe ba nga yërëm ko, te bokk yi ko yërëm dutoo ko mën a roy, ndax yaa ko tane. Ña ko daan waxtaan dañ ko daan kañ, bëgg ku nekk bëgg a mel ni moom, lam am nga bëgg am sa wàllu bopp. Tudd naa tarbiya, tudd naa xam-xam. Am na ñu fi bàyyi woon, liggéey nañ ci lu bari. Waaye léeg-léeg sottandiku day mujj di ruus ndànk, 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 ndànk. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon kenn ku ci nekk bu mu jéem a joxoñ kenn naan kii moo def lu mu waroon a def wala waroon naa def lu mu defut. Waaye kenn ku ci nekk boo fekkee moom ngay tuddoo yow ak noo ca mën a demee, fexeel ba sa njaboot def lu ëpp la nga doon def yow. Ndax bu fekkee dañ koo téye foofu mu téye woon, ñoo dolli na ci junni doyul. La fi waajuram bàyyi woon dolli na ci ab junni doyul, xajuta doy. Daf ko war a jéem a dolli ay millions, ndax waajuram dañ koo jàppoon te moom kenn jàpp, kenn mësu ko jàpp, kenn mësu ko jéem a jàpp it, ndax kenn mënu ko woon a jàpp. Gannaaw sëriñ bi moom jàpp kenn yóbbu ko moom, ay ruu, ay bakkan yu bari ngay tëra door a dem ba ci suñ jamono ji. Kon boog ku dem bis ni tey na tàmbalee fàttaliku sëriñ bi ci nu mu fonke woon julli, moom mu fas yéene fu jàkka nekk mu di fa jullee ji, fas yéene weeru koor wu ñëw mu woor ko, fas yéene lu ko way diis ci soxla bu nit mënee faj mu fajal la ko bu ko mënee, su ko mënul mu ñaanal la ko Yàlla. Fexe ba génn ci ragalante gannaaw. Koo war a wax dëgg, su la ko laajee wax ko ko. Fi may jeexale, daa xew rek suñ jamono baat bu ñuy wax naan ni ko sëriñ bi bëgge, nañ ko def ni ko sëriñ bi bëgge. Bu dee sëriñ boo xam ne am na 98 at di digle suñ jamono jii, mën naa bañ a xam li xew ci mbedd mi, mën naa bañ a xam li nit ñi di xalaate ak fi ñuy xalaate ak liñ xam lépp. Su boobaa ku mu woo ne la defal nangam, jaanam wàcc na. Yaay seet nam baaxe, na muy baaxe dong la ko sëriñ bi bëgg. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Moom la ko mbooloo ma doon nangul nangul ak lañ ko doon bëgg bëgg ak lañ ko doon gëm gëm, fu mu leen joxoon ñu jëm fa it, teewul daana wax lu ngeen ci xam. Foofu lay jeexale. Ku nangu woon ku diisoo ak moom la. Doon na joxe soxna, ñu ne ko ah, nangam ak nangam. Mu ne kon baax na, damaa defoon ku du dem sawara amul sikk rek, ku jaar yoonu jëm aljana amul sikk laa yaakaaroon rek. Ñu ne ko loolu nga yaakaar de mooy li wér, xaqul yaqin la. Am koo xam ne dane nañ ko jox, kooku dañoo bëggoon, kooku da ko bëggoon a jox moom.
Kooku dañoo bëggoon mu jox ko, mu ne déedéet. Ñu wax ca lu nekk, mu ne déedéet. Loolu lam ci lañ cay dégg mooy ana fuñ gisee koo xam ne day wax ñu naan déedéet, ñuy waxaat, ak koo xam ne daana bëgg naa ñu doo ko fi defee. Loolu war nañ ca fàttaliku sëriñ bi, nangoo diisoo. Kenn ku nekk bu demee fa mu dëkk, mu ji loolee ca ñam jaboote. Ndax dañ daan wax bu njëkk, mag dana toog ci suuf di séen loo xam ne gone ga yéeg du ko séen, waaye jamono ji ñu toll gone dana séen loo xam ne mag du ko séen, ndax mag demut dikkut. Lu ko mataroye la. Fi may jeexale nag ci rag ñàkk rek bañ ragalante gannaaw gi, nit jóge na weti Kajoor, bëgg lu ko neex moom, bëgg lu neex sëriñ bi, mu jàmmante ak moom ni ñuy def rek, ne sëriñ bi na nga def nag. Mu ne ko ni ma def day mooy lépp lu Yàlla tere ma bàyyi ko, lépp lu Yàlla digle ma ne ca, lu sama yoon nekkul ma maandu ca, ca laa ne. Xanaa bu amoon am xel dana xam ne kii kat bokkut ak kam bàyyi woon biig ca ngoon. Na nga def rek, maa ngi fi ci suñu jamono mooy tontoom, ndeke du tontoom. Ana sa waa kër? Mu ne ko sama waa kër ngay laaj, jote woog ñoom dara ba di leen laaj. Laa taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Ndekete ana waa kër gi di laaj par kenn du aw yoon. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko xam nga luy nekk ci jàmm? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sax ci ndigal bàyyi tere, ku ko def yaa ngi ci jàmm. Ak bari lu ñu mën a fàttaliku ci moom. Ceerno de nuyu na la. Mu ne ko man ci? Mu ne ko sëñ Ibra Faati, ndax dama jóge Kajoor. Mu ne ko moo la ne boo demee nga nuyul ma ko. Mu ne ah déedéet nag, dama fa jóge rekk de. Mu ne ko bàyyi leen fenn, leen ko woyofal lool tam diis. Ak bari lu ñu mën a fàttaliku ci moom. Daw ragal kenn gannaawam. Nee na nit joxal kii loxo ne ko baal ma, jéggal ma. Kooku ne ko su ma ko nar def dem sawara ma ko gënal. Mu ne ko foofu nga tudd, boo fa demee yaa ko xale yëg. Mbaa xam nga ne ba nga tàmbalee doonee mukallaf ba fii nga nekk, defoo fi lu la fa tey dem, def nga ko fi de. Loolu xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tekki. Kenn mos dem àjjana si jëfam, ñu ne ko ba ci yow mi, mu ne ba ci man mii. Fa nga yaakaar ne fa nga jëm de, bul yaakaar mu ko defagu mu la fi yóbbu ba nga juddoog léegi. Juddoog léegi moom moo gën a yàgg. Mu ne ko kon boog am maa ngi jéggalu. Mu ne ko déedéet, demal ba sa xol attan ko. La ikraha fi diin. Yàlla noonu Yàlla defal dëgg topp te mosuñu seytaan nekk bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Waaye nag ay ventilation.
Fàttaliku lu bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.